في الملائ مكمل عن روحنا والجسد. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ مكمل عن روحنا والجسد فدافع لم يرى خط وحوض لن يرى لمن آيات سيارة رضا المبين مبشري خرغدا خير المرسلين لي بخير المرسلين وبزيها بالأكمال خدمة خير البشر. دين يا رب ما هم الذي عند خمالي ولي مناجما بلا زال أو كدري نفل خير يا دلال وما يوادي الاعتلال من للجنان بالعلا خلقداني بالغدر سبب خاء كوني يا خدم موقع أوني يا بمن أدام سوني يا بياني مكدري ردا سخا أول هيو باخل يحالم الخيول لغير ذاتي والجيوش سنهاني تكدري حدا ما ربي بنا در واني ربنا ومنه شاد قربنا قرب رضا وكرمي اللب منه شكره ولي خاد شكره ولي سوى يا مكره ساق وزا نهرمي لله دبسوكر وإنه حادث وزناني حنينا وجالبات النخامي لا زارات موري وإنه مؤمر بلا أزن مؤمر ولا دواء السخمي إلى سوى يندرى كل سن فاندرى وبيوري من قرأ خير سوى إلا خمي حدا لسيق سيارة خمر ريدان وخيارا من قلبه تحيرا في الله موقف سري هدى لسيخ سيارة هم ريدان وخيارا من قلبه تحيرا في الله موقف سري.
Ak yi seetaan tey dégg ci tur Sëriñ Abdou Samad, mi ngi jottali ngërëm ak cant ci ñëpp, rawatina ñi fi teew ca suba ba léegi di waxtaane loo xam di fàttaliku bisub tey bii li ci xewan muy As-Samadiyya. Ba tey jii ñuy xool li jàlloon, di waxtaane it lañ bëgg mu jëm ca kanam, te lépp di loon loo xamante ne bii daa doon njàngaleem sëriñ bi. Nu sëñ Abdou Samad nag moom dañuy wax sëxiñ, dafa sëxiñ ci sëriñ bi. Sëxiñ moom xamees na ko, mooy loo xamante ne bii boo ko jeg da nga caa dem ba buñ ko fóota nit du set. Moom daa sëxiñ ci Sëriñ Tuubaa. Ay waxam noonu la, ay jëfam noonu la, ab jataayam noonu la, lépp waxi sëriñ bi la, lépp njëriñu sëriñ ba. Damay wax ne ni Sëriñ Tuubaa wax ne rafiixi kitaabullaahi wal Mustafa nabi, loolee nga xam ne ci la nekkoon ba may ko bisu barki démb bii nga xamante ne leneen lu mu nekk nit loo bu wéet a nekk ci leneen it, bisu démb bu dikkee loolaay feeñ. Waaye ba mu bind loola te nga xamante ne bi demagut wan ne bu wéetee, bu wéttalikoo, bu neexee, bu naqarikoo, li loolu dong rafiixi kitaabullaahi wal Mustafa nabi képp, ndax da ko bind wàcc ko fi door a dem ci géej gi. Loolee mu nekk nag ba nga xamante ne bii mosu caa jóg ba mu fayal ko bis bii ñu doon def barki démb. Ma ne noonu nan def rafiix yi ci xasaayid yi ak Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, moom nem sëñ moom dañ rafiix yi kitaabullaahi Mustafa nabi, noonu nan def rafiix yi ci xasaayid yi ak Sëriñ Tuubaa rek. Dong sëñ bi képp, sëñ bi dong. Kon da waxtu daa jege te sëriñ bi xolam sedd guyyu, waaye rafet nañ jot ci ne moom mii de bu xolam seddee ñun ñëpp ñi fi teew ak ñi fi teew ñun ñëpp danañ jariñu, ndax sëriñ bi dong la, génn ko ci wax, génn ko ci jëf, génn ko ci dara. Kon Mbàkke, ñu ngi ñaan nga yàgg te wér lool, te àgg te bañ a am menn ndog. Lépp loo xam ne sa waajur bi daf ko yéene woon te matut, nga mottale ko ak la nga yéenal sa bopp. Nga bañ benn taalibe moom bu gëm ab jullit sax laay wax, rawat na ko yaakaar Sëriñ Tuubaa, ku lay fàtte bu wéeteeg bu wétali ko wut, bu wétali ko kenn ku lay fàtte te kenn ku ne nga lay ñaanal, waaye na nga ñaanal ñëpp rek. Nooy na àgg te bañ a am te sax ci dund ci sëñ bi, dee ci sëñ bi, dekk ci rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon noo ngi leen di nuyu ci kaddu yi ñu yëkkati ci kanam Cheikh Abdou Samad, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Ginnaaw bi Serigne Dame mi yëkkatee kaddu yi itam bàyyi ko ci Serigne bi tamit kaddu yu ndigal, te kaddu yëpp jëm ci cant ci liggéey bu am solo bi nga xam ne As-Samadiyya da ko doon amal, te waxtu wi daaw doonoon ndoorteli nu toll ci 12 weer yi. Li fi jaar ci liggéey bi yëpp ñu dellu siwaat, nga xam ne bu doon lu ñuy mën a màndarga dañuy wax ne dañuy dellu si di màggalaat bisu juddoom, ndax ci la sosu woon. Ñu daje woon fi tey nag ci bànqaas yi ko siq yëpp, jottalante ay cant ak i ngërëm ak it wax fi liggéey bi jëm, wane ne jumtukaay la boo xam ne sëriñ bi rek ko tax a jóg, lislaam rek ko tax a jóg, lu baax rek ko tax a jóg. Képp ku loola ñor rek ca nga bokk, ndax ëtt la boo xam ne des fi dollee di fi dolli ko, lu fi waay indaale ci xam-xam, lu fi waay indaale ci yiw ak baax, da nga fa fekk ñu ko taatan, waaye loo yittewoo yow it ci xam-xam ak baax it da nga fa fekk ñu la ko mën a jox. Moo kon muy jataay boo xam ne jataay dolli dollente la. Wax naa ko léegi, ku fi ñëw indi fi sag matt da nga fa fekk ab lobb bu mag boo xam ne matt yu mel ni sag matt la. Kon dolli ko ngay matt, bu doon benn buntu nga amoon da nga fi fekkaat yeneen buntu yoo mën a dolli ko. Seeb du it loolu lam ci jublu ak liggéey bi li ko def mooy jamono moo toll foofu. Bu nit waxee bind cib téere, cib téere lees di bind tontu ko ca, bu waxee ciw làmmiñ, ciw làmmiñ lañ koy tontu. Bu nit umpalee it bind des di bind won ko ne ko njuumte da caa am. Bu nit waxee juum it, te rawatina fi communication toll, nga xam ne kenn ku ne yaa ngi ak sa télé ci sa poos, bu la neexee taal ko ci sa néeg, bu la neexee taal ko ci sa wata di ko xool di wax la nga bëgg a wax.
Sëriñ bi xam ne ku jaboote te doon ab sàmm, te sàmm bu ne dees lay laaj la nga doon sàmm, mu dikkaat fekkaat jamono ci foofu nag, won leen na leen jumtukaay la boobu bees ko yàqee ciy wax wala melo it, mënees na cee defaroo ci ay wax, mënees na cee defaroo ci ay melo. Loolu moo indi tey jumtukaay bi Sëriñ Abdou Samad, ndax bu njëkk ku ko am di ko ubbi, la nga cay jëkk a jublu mooy bu ma ko defee ba waxtu sàngam danaa ci am nangam ci ay wii. Kon day mel ni commercial lay doon wala ku ci jubloo jariñu àdduna. Sëñ Abdou nag lam ci jublu mooy mu tasaaroo, njàngale mi gën a yaatu, lu waay umpule woon mën ko caa xam, kenn duutu dox ci ak réer wala a taxasuf ay taxabuti muy tàndale wala ngay làmbutu, nga mën a sax ci lu wóor. Loolu tax jumtukaay la boo xam ne daal day bokkal dool dajale ay bokk, ndax bokk yëpp a ngi ci, dajale taalibe yi ndax taalibe yëpp a ngi ci, dajale borom xam-xam yi ndax ñëpp a ngi ci. Waxtu wu nekk ñu coy fàttalante luy tax sunu pas-pas gën a dëgër. Nee na kon ma nga leen ciy sant yéen ñëpp, ndax kenn ku ne saa yoo déggee lu war a jóg yaa nga cay jóg, kenn ku ne indi fa say xalaat it ñu àndandoo ko sotti ko ba mu tënk doon lii. Kon kenn ku ne war na caa jàppe weneen jàppin wu mu ko mënee ci xalaatam, ci xam-xamam, ci yitteem, ci alalam, ci lu mu mën a doon, ndax jumtukaay la boo xam ne mën naa far rongooñu ku soog rongoñ doon sotti ko ci gis ci béréb lu la neexut, moom bii da nga ci gis lu la neex, wala nga doon ko ci dégg te neexu la, bii da nga ko ci dégg. Ku dal baa door a tàmbali jàng mën nga caa jànge, ku jàpp ne jeexal nga it mën nga caa jariñoo. Loolu mooy jataay bii rek. Kon Cheikh Abdou, ñëpp ngi lay sant di gërëm, di ñaan Yàlla. Wax naa ko léegi, Yàlla na sa yéene yegg, ndax la sa waajur woo waxoon Cheikh Abdoul Fadal ne sama yéene xatul ñaawut, waaye sa yéene xatul ñaawul, te sa yéene mooy la Sëñ Tuubaa waxoon rek, wal taj'alanna sa'yaka naf'al muslimin, na nga def sa jëf muy njëriñul jullit ñëpp. Sëñ Abdou Samad, Sëñ Abdou Samatum ñëpp. Sëñ Tuubaa lu baax yitte nii mu def tey nga mën ko waxee ci Samadiyya, ay kuréeli alxuraan nekk ci, kuréeli xasida nekk ci, noonu la def jëmmam jox ko ñëpp. Nga xam ne bëggul benn taalibe Sëñ Tuubaa wala benn jullit sa bët xong wala sa rongoñ tuuru wala nga jaaxle ci dara. Kon nag dañ ko ñaanal kattan ak wér ba lépp lu mu yéene rek mu mën koo àggale. A Samadiyya nag ngi noonu, Samadiyya ñëpp, bu kenn ne dañ ma caa waxul wala kenn damaa yëgul, daanoo mënta daj suuf. Waaye sëñ bi jumtukaay la boo xam daal ni mu wóor na jumaa ji ñëpp a ko bokk. Ku bëgg a siyaare siyaare, ku bëgg a def addiya def sa addiya, ku bëgg a liggéey liggéey. Samadiyya noonu la mel. Ku am sa jëf, ku am sa xalaat, ku am sa yitte, noo ngi la ciy xaar di la ci bàyyi xel. Ubbiku na ci ñëpp. Alali murid yi, alali jullit yi, alali doomu aadama yëpp la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.